Yoo xam si dañoo tase fi mu toll nii ci wàññi yu njëkk yi, te nag ñi nga xam si ñoo di sapeur pompier ñu ngay woyal lu ni mel. 40 wala sax 38 doomu aadama wàññi nañ leen, nee nañu ñàkk nañu seen bakkan. Ñi ci jëlee gaañu gaañu kenn mënu leen a lim fi mu toll nag, muy sapeur pompier di police di ñi nga xam si tamit ñooy gendarmerie, ñoom ñëpp ñoo nga ca barab ba. Kilifa yi itam ñu ngi xibaar ne dina am ñoo xam si ci kanam tuuti dinañ fa utali, muy ministre yi ak maire ba ak ñëpp ñi nga xam si kon fare nañ ci wàll wi tey kilifa ci réew mi, ngir dem kon ci tiis wu rëy woowe nga xam si kon moo xëy daal di am ci kaw tali bi. Dañuy utaliwaat Ndukumaan, Kaffrine, foofee nga xam si fa la accident ba fekk amee, fekki fa suñu ndaw la ñu fa toogal. Ndeye Awa Bey, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ba tey Ba tey ñi leen di sapeur pompier ñi ngi wëy di wallu ñi nga xam si ñoo fa lorule.
Di nuyuwaat auditeurs yëpp. Effectivement, sapeur pompier, gendarme yi, ñëpp a ngi fi di wëyal liggéey bi. Oto bu dem, beneen dikk di évacuer ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci suuf oto yeeg. Loolu moo tax ba léegi mënaguñu am bilan exact bi, mais comme ni ma ko waxee sànq, ci li ñu jàppagul ci xibaar yu njëkk yi, médecin chef bi xamal ñu ko, moo di 38 ñoom ñoo ti ñàkkagul seen bakkan. Ñu ngi wéy nag di seet ci suuf oto yeeg.